لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
يا الله يا من لا إله خيره.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Quincaillerie Daaru Minam, waa kër Sëñ Abdou Hakim Mbacke, moo ngi fii ci Touba, tableau hôpital Matlabul Fawzeyni. Lépp lu ngeen aajo woo mu aju ci wàllu quincaillerie générale, lu ci mel ni plomberie ak sanitaire, matériaux de construction, lu ci mel ni ciment, fer ak béton, matériel électricité ak menuiserie, ba si étanchéité, adresse bi benn la: quincaillerie Touba Daaru Minam. Yéen ñu nekk bitim réew te bëgg ku leen taxawul seenu tabax, adresse bi benn la. Da ngeen fa fekk gérant bi di Serigne Mohamed Lo, mu ànd ak ay ndawam yu xereñ, taxawul leen ci lépp loo xamante ni moom ngeen aajowoo. Quincaillerie Daaru Minam mooy ñaanal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziara bu baax a baax fii ci Touba Mbacké, fas yéene ànd ak yéen rek ci xibaar yi nga xam ne moo fi bàyyeekoo fii ci weeru koor gi, rawatina ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Xibaar yi nag tey ji dañ koy door rek délégation bi nga xam ne dafa bàyyeekoo ci réew Mauritanie, ci dëkk bi nga xam ne moo di Mabrok. Mabrok nekk dëkk boo xam ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir jamono bi mu nekk Mauritanie fa la nekkoon, doon fa jàng li nga xam ne moom moo di xam-xam. Dëkk boo xam ne Serigne bi fonk na ko lool, des fois mu fa yebal ay délégation, Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir di ko fa dem, di ko fa teewal, waaye yeesalaat relation bi nga xam ne dox na ci diggante moom ak famille boobule. Moom nag ren ji ni nga xam ne noonu la ko defee at mu jot, mu invité benn délégation boo xam ne dafa bàyyeekoo Mabrok ñëw ci weeru koor gi. Mu nekk délégation boo xamante ni biñ ñëwee nag ziar nañ sëñ bi, waxtaan ak moom, mu rafetlu ko lool. Waaye sëñ bi nekk lool moom it da koy def saa su ne, invité leen ñu ñëw fii, mu teral leen, waaye it def li nga xam ne moom moo war ci ñoom. Ñu ànd teewlu kenn ci nga xam ne ñoom la sëriñ bi boole woon ak délégation boobule, mu sëriñ Mourtala Bousso, ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, mu yeesalaat diggante sëriñ Mountakha Mbacké Bachir ak dëkk bi nga xam ne moo di Mabrok.
Ku ne xam na ne sëriñ Mountakha bu dee def loolu, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek moom lay dundalaat: min abarril birri an yasila al mar'u ahla wuddi abihi. Bokk na ci doom liy mottali ak mbaaxam muy jokkoog ñi ay waajuram daan jokkool. Ñëw bi sëriñ bi wax sàkku ba ñuy ñëw fii, mu sonn ci ñoom, defoon ko at mi weesu, ca noonu la ko baaxoo defee fu boroom xam-xam nekk ci àdduna si, dana sàkku ñëw ba fii Touba, mu teral ko comme niñ daan def jamono sëñ Touba. Diggante bi mu fi nekk, Yàlla dogal na yàggagut, te ñu ngi ñaan mu yàgg lool. Waaye ku ne xam na ne dalal nañ fii boroom xam-xam yu bari yoo xamante ni seere laa ci, sëñ Xaadim mii toog seere la ci, yu jóge fu ne ci àdduna si. Waaye nag réew mii di Mauritanie nga xam ne ñoo gënoon a jege Sëriñ Touba, gënoon a jaxasoo ak ñoom, day mel ne borom xam-xam yi fa gënoon a ràññeeku ñëpp, diggante at mi wala ñaari at mi, néew na ci koo xam ne moom ñu mag ñi ba ci ñu mujj ñi ñëwut yendu si fii ak sëñ bi, sëñ bi teral ko, jaar ak moom fi sëñ Touba daan jaar ak ña fa nekkoon. Loolu dëgg dëgg lu rëy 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 loo xamee ku xam histoire loolu dana rëy ci yow loolu, ku xam li sëñ Muntaxa jublu xam ne loolu rëy na. At mi ak ñaari at yi dëgg dëgg ñi fi ñëw bari na, ca ku fi ñëw ba jóge fi ci ñoom, loo mage mage ak situation yoo mën a nekk, day mel ne da ngay yàkkamtiwaat ñëw fi. Li ngay ñaan mooy yàlla naa fi dellusiwaat ca fekkaat fi sëriñ bi. Loolu nag day mel ne kon jéego yi ku ne xam na ne li ci sëñ Muntaxa jublu am na ko ci, mooy lu neex Cheikhul Khadim, lu dundalaat kóllëre yu yàgg yi, loolu mi ngi ko ci am. Bu dee moog waa daara ji nag, moom defe naa seen diggante benn nañ, comme li mu wax léegi rek, nee na ñii ay doomam lañ. Gis ngeen kontante bi mu am, wax na làkk na leen ne leen gan gu ma am de yéene ma ko gënal, ndax ñii ay doomam lañ. Moog waajur yi ñii ñoo nekkoon, moog maam yi ñii ñoo nekkoon, seq nañ lu baree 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 bare, doy na sëkk nit xam nga fu mu nekk rek jànge fa. Li ci gën a yéemu, ñoom ñii ren bi ñu ñëw, ñu andil ko lu gën a dëgëral loola, andil nañ ko ay documents yu bari. Documents yi daw na yaram. Ñi ngi ko tàmbalee ci lettre boo xam ne seen maam Muxtaar moo ko bindoon sëñ Tuubaa, di ko wan ne ko li boole nit ñi ak yow de boolewuma ak yow mooy at njariñul àdduna wala yooyu, Yàlla moo ñu boole. Moo tax maa ngi sàkku ci yow, maa ngi bëgg a dellu, waaye nag ma jox benn kaamil boo xamante ni dinaa la ciy fàttaliku su ma demee. Siiw na lool ñu ne sëñ Tuubaa booba ñaanaloon na ko.
Ba léegi ci délégation boobu nga xam ne moo bàyyeekoo ci réewum Mauritanie, ci dëkk bi nga xam ne moo di Mabrok, te Sëñ Mountakha Mbacké Bachir jàngee fa. Biñ ñëwee ci Touba Mbacké, dem nañ visiter ji université bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg a taxawal ci bërëb bu sell bi di Touba, fas yéene cee def 39 milliards de francs CFA. Mu nekk liggéey boo xam ne ñoom ñi nga xam ne ay naar lañ, yéem na leen lool, te it rafetlu lañ ko bu baax a baax a baax. Ginnaaw boo xam ne nemmeeku nañ ko, ànd ko ki nga xam ne moo jiite liggéey bi wala lenn ci liggéey bi di Abdou Lahad Ka. Ñoom nag ginnaaw visite boobu am na kàddu yoo xamante ni ki jiite délégation bi Di Cheikhul Khadim, moom naar la waaye Serigne Touba lañ ko tuddee, bokk ci délégation bi. Am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko mu jëm ci université bi ak Serigne Mountakha Mbacké Bachir, ñu ànd teewlu ko.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, mbokki taalibe yi. Ñëw naa fii tey, Mauritanie la jógee ñëw fii. Man mii tudd Ahmadul Khadim, doomi Alaaji Ahmad Sogo Fara, bu ñu ko xam fii Touba Ahmad Taïf la ñu ko tuddee, nekkoon ak sëñ Modou Moustapha si Taïf entre les années 1939 1942. Ñëw nañu taw, xalifa bi mënu invité pour def ak moom 3 fan wala 4 fan comme l'année dernière def nañu loolu. Léegi ñëw naa tey, dem nañu si projet boo xam ne un projet d'état boo xam ni man xalaatu moon ni si en Afrique, surtout ouest d'Afrique, mën na am projet comme bi. Gis naa tey un projet d'état et à travers ci bi maa ngi nuyu sama mbokk bi Abdoul Ahad Ka ci effort bi muy def. Tey gis naa, selon ce que j'ai vu, malgré que j'ai une expertise concernant kii là, j'ai vu un grand projet, un grand projet au vrai dire. Le frayage, les fouilles, les graviers, le calibre, la manière dont l'équipe travaille, vraiment j'ai vu un travail complet. Te wolof tey daal gis naa day benn liggéey boo xam ni am na solo, boo xam ni jaar na si norme, amul boo xam ni passé wuñu dara. Te lu si gën a neex si affaire bi mooy waa Touba ñoo ko tabax, matériel Touba la, liggéeykat Touba la, leader waa Touba la. Def nu neex lool. Te fii à travers ki maa ngi laaj mbokki talibé di leen ni yëpp ñoo ko bokk, ñoo bokk affaire bi. Kon ñu daju xelu xa yëpp pour yëkkati, pour dimbali sëñ bi ci pour projet bi mu pari ci dans les délais prévus.
Mu nekkoon kàddu yi nga xam ne Cheikhul Khadim moo ko yëkkati, ab naar la bàyyi ko ci réew Mauritanie, ci dëkk bi nga xam ne moo di Mabrouk. Ñu ñëwoon ci invitation boo xam ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo leen ko defal fii ci Touba Mbacké ci biir weeru koor gi. Mbokk yi, xibaar yi dañuy wéy fii ci Touba, dem ci jumaa ji, ci ndog yi nga xam ne Muxaddamatul Xidma ñu koy def. Ki nga xam ne nag moo di Soxna Bali Mountakha, ku ne xam ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye di jàppale ñi nga xam ne ñoo di néew ji doole yi, waaye lépp loo xam ne liggéeyal Serigne Touba la mu ci dugal loxoom. Moom nag indi na ndimbal gu takk goo xam ne da koo jox waa daayira Muxaddamatul Xidma ngir jàppale leen ci ndog yi nga xamante ni moom la ñuy def ci bërëb bu sell bi di Touba ci diiru weeru koor gi. Ndog yooyu nag ak xéwal yooyu nga xam ne biñ koy indee, am na kàddu yoo xam ne kenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey yëpp daayira Muxaddamatul Xidma di Serigne Abdou Lahad Bousso Mass yëkkati na ko, rafetlu bu baax a baax taxawaayub Soxna Bali Muntaxa, waaye liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ak yëg yi nga xam ne am na ko ci daayira Muxaddamatul Xidma. Ñu ànd teew lay kàddoom.
Kon ñu ngi leen nuyu ci turu Serigne Afiya Bousso mi nga xam ne mu jiite daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaay Tuubaa, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci bu ngeen demee ngeen jot ñu soxna si ak cant ak ngërëm, te xam ne ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, te xam ne xam nañu fa mu nekk ak pas-pas bi muy doxee. Ñu ngi koy ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa mu eggale yéeneem. Boo demee daal ne soxna Bali, soxna Bali Nuuru Dareni, wala nga soxna Bali jàmbaari Maam Jaara, boo ci wax baax na. Boo demee nga xamal ni ko waa daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi lay bàyyi xel, ñi ngi lay ndokkeel ci weer wi tamit, di fas yéene la nga ñu waxoon lu ñekk nga ànd ko ñun waxtu nekk yaa ngi koy jëfe. Ndax yemut foofu, léegi day toog ba yàgg mu togg ay ñam yu bari yónni fii ci jumaa ji jox ko fi. Kon loolu léegi boo ko dee def positif ak bëgg lu baaxam moo tax ñu di ko def. Moo tax ci turu daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm te di ko bàyyi xel ci lépp lu mën di doon, ñi ngi ci def ànd ko ak moom. Te xam ne daal jëfam ji sedd na suñu xol lool, te ñi ngi ñaan tamit Sëriñ Tuubaa mi di ko tax def fulal ko ko ba egg fu dara keewul. Ñu santaat Yàlla bu baax, ndax yëf yi du gone, du mag, du góor, du jigéen, pas-pas rek la ak jëf. Ku jëf lu baax yaa moom, ku jëful nag yow yaa jëfut, waaye jëf ju baax ku jëf yaa ko moom. Te soxna Bali fépp fu mu xam ne mbégum Sëriñ Tuubaa nga fa, ma nga fay dugal loxo, mi ngi koy bàyyi xel. Kon daal ñun waa daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi koy bàyyi xel bu baax, ñi ngi koy ndokkeel bu baax, ñi ngi koy ñaanal nag Yàlla yàggal ko fi moom Cheikh Mamadou Mountakha.
Mu nekkoon kàddu yi nga xam ne Serigne Abdou Lahad Bousso Mass moo ko yëkkati, doon rafetlu xéewal yi nga xam ne Soxna Bali Muntaxa moo ko indi ci jumaa ji, doon ko jàppale waa daayira Muxaddamatul Xidma ci ndog yi nga xam ne moom la ñuy joxe. Mbokk yi, loolu la ñuy tàggoo ak yéen ci xibaar yi, waaye ñu baaxee leen tey jii njàngum kuréel 1 bu daara Hizbut Tarqiyyah bi nga xam ne jàng nañ ko fii ci résidence Khadim Rasoul ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké Bachir ci biir weeru koor gi. Lépp rek di ni nga xam ne ni lay sëñ bi di dundalee weeru koor gi saa su ne. Santaat leen, gërëm leen ci teewlu gi ak ànd bi ngeen ànd ak ñun saa su ne ci xibaar yi nga xam ne mooy bàyyi ko fii ci Touba ci weeru koor gi. Dig leen daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar. Jërë ngeen jëf.
مدادي وأقلامي
لما ساسر يا ما رمى شيطان لو جل والخما. مدادي وأقلامي شيطان وجل والخما ما له أن الخان هذا ما جي بالباقي الذي قيمتي رمى من النار والشيطان يقال سمندما بربي إلى خدا بما له الأسماء. نويت بما ويدي بما لدى مساكن من وواجهني دنيا نبات البلاد لله لمن الذي أمدى يراد بجاي الماء عليه من الباقي يقيني يقيني زاد ولي قدر بيبي يميني علي آدم سبيل الجمال دار غربت بأهلك
ولي بان خير عبادة سباي تويت الطريق القوم بوات امتدائي ولي قلقة الآجال جبيرون والبسي علي جميل البيت المجمل لوجه إلهي البرايا مجمل عفوت لوجه الله بما سابق الجالي وقلت لإرداء المخافى مؤملي على المصطفى أبقى سلامي مكمل ما لا ولا بما نبونا به إلهي إلى الموتى بما وصلي بتسليم عليه وسلم إلى المنتقى أوصل سرورا وقادما ومني تقبل خدمتي والعزيمة. أقول إلهي على
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Quincaillerie Daaru Minam, waa kër Sëñ Abdou Hakim Mbacke, moo ngi fii ci Touba, tableau hôpital Matlabul Fawzeyni. Lépp lu ngeen aajo woo mu aju ci wàllu quincaillerie générale, lu ci mel ni plomberie ak sanitaire, matériaux de construction, lu ci mel ni ciment, fer ak béton, matériel électricité ak menuiserie, ba si étanchéité, adresse bi benn la: quincaillerie Touba Daaru Minam. Yéen ñu nekk bitim réew te bëgg ku leen taxawul seenu tabax, adresse bi benn la. Da ngeen fa fekk gérant bi di Serigne Mohamed Lo, mu ànd ak ay ndawam yu xereñ, taxawul leen ci lépp loo xamante ni moom ngeen aajowoo. Quincaillerie Daaru Minam mooy ñaanal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.